Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Waaw, Yàlla na jàmm yàgg incha allah. Waaw, fan yi yëpp dégg nañ fi lu fi jotoon a xew, mais lii yëpp ay jafe-jafe la rek, mais incha allahu rabbi Yàlla na ko Yàlla dindi, te suñu boroom mun na ko dindi. Yàlla na Yàlla def fi jàmm ñun ñëpp incha allahu rabbi, ñu ñëpp ñu am jàmm incha allah. Parce que même nit sax balaa muy jaar foo xamante ni dafa neex, il faut mu jaar fu metti. Waaw, loolu moom même réew sax day demee noonu. Waaw, même réew day demee noonu, balaa réew bi di neex il faut réew bi metti. Waaw, mu ngi noonu, mais Yàlla na Yàlla def jàmm rek incha allah bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fan yéene sax du yàggul, fan yii nii am na ñu waxoon, am na ñu ma contacté woon ne naa leen dugalal vidéo boo xamante ni vidéo bayre lay doon, bayre jigéen. Waaw, bayre jigéen. Waaw, mais tey moom bayre jigéen ak góor yépp lay jàngale. Am na boo xamante ni su fekkee samay mbokku ndongo daara yi, mooy ñoo xamante ni ñoom jaar nañu ci internal wala daara, jàng nañ Alxuraan daal te mun nañu bind. Ñoom moom su fekkee bayre moom am na yoo xamante ni, xam nga, am na ñu jàngul, am na ñu jàng, am na ñoo xamante ni bind bi day jafe ci ñoom, am na ñoo xamante ni bind bi day yomb ci ñoom. Ñoom nag mun nañ bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu bind alam nashrah laka sadrak, aaya bu nekk ñu dugal ci zuyna linnaasi hubbu shahawaati min annisaai walbanina walqanaatiri almuqantarati min alzahabi walfiddati walxayli almusawamati wal an'am wal harsi zalika mataawul hayati dunya wallahu indahu husnul maab. Waaw, ba foofu noonu, ba wallahu indahu husnul maab. Su la neexee nga bind ko juróom-ñaari yoon, su la neexee nga bind ko benn yoon. Waaw, alam nashrah aaya bu nekk zuyna linnaas. Su paree nga tëjee ko salaatu ala nabi boo xamante ni danga koy wirdi incha allah. Waaw, beneen bi tamit bayre boo xamante ni boobu moom bayre xaalis la. Waaw, boobu da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim, nga bind Isa waqaatil waaqiya, saar bi ba mu jeex tàkk. Mais aaya bu nekk danga siy dugal zuyna linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min azahabi ba wallahu indahu husnul maab. Waaw, bayre boobu moom dafa baax torop si xaalis. Te képp ku mun Isa waqaatil waaqiya balaa muy tëdd su koy jàng incha allahu rabbi, kooku moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kooku moom du tàkkaliku ak ñàkk incha allah. Waaw, tey nag ñu indi leen bayre bi. Waaw, ñu indi leen bayre bi. Si bayre jigéen bi la ñuy commencé, parce que dafa am ay góor yu waxoon xawma bayre jigéen. Waaw, si la ñuy commencé. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Waaw, da ngeen di ñëw fii nii ngeen bind bismillahi, da ngeen bind kun bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Soo ngeen paree ngeen tracé ko comme nu ma ko tracé. Waaw, ngeen defee ko nii. Soo leen ko defee nii ngeen ñëw fii nii, gis fu nekk 4 cage lay am, mooy arba cage. Waaw, da ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bii nii xaatim bii nii day dox su lu bari. Su fekkee xaalis nga bëgg, da ngay bind fii maal. Fekkee jigéen, bayre jigéen bii dañ koy noobee. Waaw, dañ koy noobee te noob bu yéeme la. Su fekkee, mais xaaral ba ñu jàngale bayre bi ba pare incha allah. Waaw, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Su fekkee ku góor ki moo soxla bayre jigéen, nii la koy bindee. Waaw, su ko bindee ba pare nag fii ni nisaa lay def, an nisaa, an nisaa lay def, mooy jigéen daal lay def fii nii ci digg bi. Léegi moom su paree mu tëjee ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim fayakun. Gis nga kun bi ci kaw la nekkoon, mu nekkaat fii fayakun. Maa ngi jéggalu tamit ci binde yi nu mu liiwee nii, dama xawoon a yàkkamti tuuti rek, lool moo tax. Waaw, moo nekk nii pour képp ku góor koo xamante ni bayre jigéen la soxla.
Waaw, bii nii moo gën a yomb te moo gën a gaaw te moo gën a am doole, incha allahu rabbi. Waaw, bii moom soo ko defee, macha allah. Su la neexee sax nga aw ko, nga lem ko, aw ko, def ko téere, mais comme que Alxuraan la tamit te warul dugg duus tamit, mu ngi noonu. Te su duggee duus tamit baaxul. Xam nga Alxuraan ak sobe mënatul ànd. Loolu moo tax danga koy sangoo rek, incha allahu rabbi. Léegi ñu ñëw fii nii pour jigéen ñi. Waaw, pour jigéen képp ku soxla bayre góor, mu ngi nii. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, nga tracé ko comme nii. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga bind ko. Gis ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga bind ko ñeenti yoon, moo nekk nii. Su paree fii nii ar rijal ngay bind, mooy ay góor. Ar rijal mu ngi nii. Fii nag an nisa, mais fii nii ar rijal. Waaw, ku jigéen ki tamit mun na ko sango, mun na ko lii tamit, nan lañ koy waxee sax, mun na ko sango te mun na ko takk. Mais takk bi tamit, xam nga nit ñi moom ñu bari dañuy takk téere, mais yenn saa yi dañuy fàtte dugal téere bi ci duus bi te baaxul. Ñu sangoo ko rek moo gën a baax, incha allah. Su paree nga tëjee ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim fa yakun. Waaw, su fekkee wàllum noob la, dangay bind kun bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fii nag soo bindee wasallim ba pare, da ngay bind zuyna linnaasi hubbu shahawaati minan nisaai ba wallahu indahu husnul maab, ngay bind ba pare. Su paree nga soog a tëral xaatim bi comme nuñ ko tëralee fii nii. Waaw, comme nuñ ko tëralee. Soo ko tëralee ba pare, ci kaw fii nii, ngeen baal ma, ci kaw fii nii ngay bind sa tur, yow ku góor ki. Waaw, mooy ci kaw fii nii ngay bind sa tur. Soo bindee fii nii sa tur, dangay wëlbati nga bind fii nii turu ku jigéen ki. Waaw, turu ku jigéen ki. Xaaral ma won leen ko fii, mooy gën a leer. Comme exemple, ku góor ki mu ngi tudd Muhammad. Nii ngeen di defee Muhammad bi, gis ngeen. Te rijaal bi nag bu du si bokk, exemple rek laa leen jox pour wàllum nopp. Su fekkee wàllum nopp la, fekkee ku jigéen fii nii nga def faama. Faama bi nii lay mel, gis bii day féetee nii, bii féetee nii. Su paree danga koy lem. Soo ko lemee ba mu ndaw, nga jël birig nga sëf ko, incha allahu rabbi. Bi moom dafay diis ci bopp lu ndaw si sax, mais képp ku koy defee caaxaan tamit dina la attaqué moom. Waaw, loolu moom lu leer nañ la. Waaw, bi moom wàllum soxna yi rek moo leen tax a jóg, incha allah. Moo nekk noonu. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.